Dem directement ci Cheikh Yérim Seck. Démb Maimouna invité na ko fa mu nekk fu sore sore. Dégg naa Yérim daa jàngale ji woon maanaam politique, ni ñuy defee politique ca France. Ndeke Yérim borom xam-xam la. Fa la ko Maimouna laajee nag, wax na ay wax ci lii nga xam ne mooy situation réew mi. Ñu déglu ci asal lëf te dellu si waat.
Le dialogue est le moindre mal pour arriver à bout de la crise. Maanaam dialogue bi mooy li nga xam ni bu lépp bonee moo ci tane pour mën a régler problème bi, parce que ñaara mën a am: dialogue wala xeex, dialogue wala tas réew mi, dialogue wala guerre civile, dialogue wala coup d'état. Yooyu yëpp nag, man dialogue ma ko gën a. Mais Ousmane Sonko, ñi ko faral, ñi ko dend ak moom ci Pastef kay, ci ngi def lépp pour mu revenir dans le jeu politique. Fi ñu toll nii, Pastef débat moo fa am ci ñi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko ñëw ñu reporter élection yi ñu bokk, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg élection am léegi Bassirou Diomaye Faye doon candidat. Donc il y a un vrai débat chez Pastef et c'est normal, parce que tey man bu fekkoon ni pro Ousmane Sonko radical. Waxtaanu xóot moo am diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Waxtaan woo nag, ñi koy waxtaan bokkul ak ñiy génn naan ñoom ñoo koy waxtaan.
Muy Atepa ak Alioune Tine.
Ñi génn naan ñoo koy waxtaan, non, xaa ñoom ñi génn naan ñoo koy waxtaan, dañoo dem ba waxtaan wi war a feeñ, ñu war a génne commencé génne détenu yi, ñu xam ni ñoom dañuy wax ak média yi, ñu wax leen pour ñu dem wax ci média yi. Ñiy waxtaan dëgg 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 ba ñu toll fii du ñooñu. Am na benn Malien bu tudd Ousmane Yara, dafa dem toog ak Ousmane Sonko, waxtaan ak moom waxtaanu xóot. Ousmane Yara boobu moo doxoon diggante Macky Sall ak Ablaye Wade ci protocole bi ñuy woowee protocole Conakry. Li tax waxtaanam ak Ousmane Sonko aboutirul mooy Ousmane Sonko dafa jàpp ni dafa jege Macky Sall, moo tax xóotalul ak moom. Am na benn Sénégalais bu tudd Cheikh Diba. C'est le directeur de la, waaw, c'est le directeur de la planification budgétaire, inspecteur des impôts et domaines la, maanaam naataango Ousmane.
Cheikh Diba.
Kooku moo waxtaan ak yépp ba kale lépp. Loolu mooy li xew. Ñoom gujaa bi ñu leen di woo, dafa dem ba waxtaan wi sotti, ñu war a libérer nit ñi, ñu woo leen pour ñu wax ni à l'intention du public, pour nit ñi xam liy xew ak liy ñëw.
Kooku mooy Cheikh Yérim Seck. Ma jigéen man nag bokk na ci daal lu ma jaaxal loo xam ne ay doomi jàmbur yu baree bari moom lañ leen tëjee woon ci kaso bi. Yérim amul problème di ko wax te dara du ko ci fekk, ndax wax na lu garaaw ci commencement am, mu ne ren rek a mën a am toog waxtaan wala xeex wala coup d'état. Mu mel ni daal coup d'état lu yomb la cim réew daal, moom lu ko neex la koy waxee. Gis naa Bart doon ko wax fële ci moom daal, bari na ñu koy waxante ci ñoom, maanaam da ngeen ñëw toog waxtaan wala coup d'état am. Yooyu yëpp wax na ko, dem na ba ci biir it nee na waxtaanu xóot am na ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall, waaye nag ñaar ñii ñuy dégg ci réew mi du ñooñu ñoo ko dox.
Waaw.
Looy wax, Yérim?
Mbirum coup d'état bi de, wax dëgg Yàlla, sagam président bi moo mën a toog ba ne ñun ñi nga xamante ne ni ñooy acteurs politiques yi, suñu waxtaanulee dina am yeneen force yoo xamante ne ni mën nañu jël nguur gi. Day dem ba ñoom bu ñu ko doon wax benn yoon ci semaine bi sax, mën nañu di ko wax léegi ñetti yoon ci biir semaine bi, parce que dem nañ ba jàpp ne bu président bi taxawee di ko wax, nekk na lu normal lu ñu war a mën a taxaw rek. Képp ku ñu dékk micro rek nga wax ko. Te ñun, wax dëgg Yàlla, ñun sénégalais yi ñaanuñu loolu son yi bu Jóob, parce que jàmm lañ bëgg ci suñu biir réew mi. Xeex bi tam gënaluñu. Parfois nag lii tax li yëkkati sénégalais yi mooy que ni président bi dafa nekk ci palais ba rek di dogal ay mbir yoo xamante ne ni ñun ñi nga xam ne ñun ñoo jëloon suñuy carte d'identité dem fali ko, ñun ànduñu ci loolu. Cheikh Yérim nag moom, wax dëgg Yàlla, man parfois di ngay nekk di wax sax loo xamante ne nii lu nekk la, mais sa ay kàddu démb yi nga xamante ne nii dañ ko daan faral di dégg, sénégalais bu ko dégg rek dafay wax accam pour ñu gëm la sax. Ngay wax dëgg ñu gëm la sax du nekk lu yomb, parce que.
Te waa ji mu naan daa war a ñëw waxtaan, waa ji la ne woon barki démb bu jaree ñu rey 90% ci population sénégalaise, nañ leen rey pour jàpp Sonko.
Pour jàpp Sonko. Tey nga mën a taxaw di wax nañu waxtaan. Léegi ñaari kàddu yooyu, ban nga si gëm? Ama mooy parfois balaa ngay wax rek li ngay wax dee ko seet, parce que da ngay dem ba sa crédibilité yow ci jëmmi boppam moom mooy yàqu, parce que peut-être mënuma wax ne li muy wax dëgg la ou pas, peut-être mën na wax dëgg, mais pour nga gëm ko day nekk problème son yu bu, parce que Cheikh Yérim moom wax na fi, waxati fi, waxat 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 ay wax yoo xamante ne nii dafay am contradiction ba nga xamante ne nii yow sax doo comprendre li muy wax. Nag ci mbirum dialogue bi, man yàgg naa dégg ay Ñoo xamante ne nii dañu yàgg ci politique, ay mag lañ. Bu ñu naan seetaan yenn documentaires yi, dañu doon wax diggante Abdou Diouf ak nangam, ay dialogue amoon na fi, mais dialogue yi ñi doon waxtaan, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo koy initier, daawoo leen dégg mukk. Tey jii nag suñu demee ba toll foo xamante ne nii dañuy wax ne Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine ñoom ñooy wax ne dañoo dem sàkku ji à ce que dialogue am, waxtaan am, nangam ak nangam. Bu waxee ni peut-être am na ñu nga xam ne ñoo nekk ci suuf, ñoom ñoo ko initier, loolu mën nañ ko jàllale, parce que déggoon nañ fi waxtaan yi fi amoon yu bëree bëree bëri, ñi ko doon def en général kenn doonu wuloon ràññee ci biir politique.
D'accord.
Voilà.
Am na solo, Alaaji Yirim, macha Allah, nga xam ne buy wax, xam naa bi muy wax gis naa daal benn baat bu bari ci commentaire yi daal muy FNE. Xaw ma nag lu muy tekki, gis naa gars yi di ko bind lu baree baree bari. Yirim fa mu toll ca France dafa dem jàngale ji politique, maanaam Yirim borom xam-xam la, voilà, dafa borom xam-xam la bu jàngale ji xeetu politique, yenn xeetu politique ci France.
Science politique.
Fa la waxee wax ji nag, waxtaan xeex wala armée bi jël nguur gi, jiital na ko ci waxtaanam, dem ba ci biir itamit neen daal ñaar ñii ñu gis ci affaire bi ñoom ñoo initié mbir yi, dañ koo këf.
Waaw, xam nga Yirim moom, man dama ko yërëm.
Yirim.
Waaw, parce que su ma doon moom wala mu ami mbokk, war nañ ko wax mu noppi te xam ni waxam pesé tut dara ci penc bi.
Non.
Waaw, parce que dafa yàq boppam, moom dafa détruire boppam.
Moom ci naka?
Moom Yirim. Maanaam tey ji Yirim, man su ma toogoon fii, Yirim ñëw ne ma am na nag bu rëcc fee, damay far nelaw, du ma daw.
Da ngay nelaw.
Maanaam ay waxam jaraluma duma sama doom. Léegi nag bu fekkente ni dafa ñëw joxe ay hypothèses yoo xamante ni bi dafa wax rek léegi bu waxtaan amut moom lii rek a mën a am lu négatif, mais bi ëpp solo da ko bàyyi.
Xeex Mooy
Bu waxtaan amut,
waaw.
bu ñëpp ne waxtaanuñ, na jàpp élection yi, nit ñi dem élection.
Pourtant wax na dëgg de.
Lu tax waxut boobu?
Waaw, ndax xeex élection ngi fi de avant xeex.
Waaw, élection nga fi, nit ñi ñi ngi pare nañ pour voter ji, nguur gi mën na organiser élection. Ginnaaw waxtaanuñ, ñëpp nee nañ élection lañ bëgg a dem. Sénégalais yi tey boo defoon référendum, nit ñi ne la élection lañ bëgg a dem, nañ dem élection. Xam nga ñoom ñoo dugg ci kàmb, bëgg a lijjanti seen kàmb, bëgg cee taqalaale keneen.
Vraiment.
Parce que liñ jublu ci waxtaan wi yëpp mooy Ousmane Sonko mi ngi waxtaan ak Macky Sall.
Waaw.
Ñoom loolu lañ jublu ci lépp lu xew.
Ndax nee na waxtaan wu xóot.
Waaw, xam nga ñoom lii yëpp loolu rek fekkewut dara bay wax waxtaan xóot ak xóotut, xamut ci mbir yi dara. Nit la koo xamante ni kii day seet loo xamante ni xamu ci dara, mu gën laa ñeme Yàlla donc
Waaw
Comme
moo tax
waaw.
Bara Dolly.
mu mën a def loolu.
Te ñaaba ñett mu nii li muy wax dafa am solo nag.
Waaw, maanaam non, xamul, amul, waxul dara lu am solo. Maanaam daf la gën a ñeme Yàlla rek, nit ñi di ko tàllal micro muy wax.
Ah ok.
Yaa ngi dégg, muy wax loo xamante ni bii tey moom amu ci preuve, yow amoo ci, yow mu koy waxal amoo ci preuve.
Dëgg de. Dëgg la.
Comme koy waxal xam na ni lii am, mais duñ taxaw di ko weddi. Parce que tey Ousmane Sonko bu nekkoon, bu génnoon ci kaso dana weddi ay waxam ne dara amu ci, mais président Macky Sall moom du ko weddi.
Déedéet.
Du dëgg. Léegi nag li nga xamante ni bii tey xew na, xam nga tey Ousmane Sonko maanaam dafa teg loo xam ne waxoon naa la ko ne la dafa teg ñam benn mbir moo xam ne maanaam boo continuer procédure élection yi amu ci lu muy perdre. Boo ko arrêté ne ko yow laa bëgg a delloosi, mi ngi fi, maanaam li mu teg mënut a perte. Ah, ci jamono jiñ tekk ni léegi nag ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo gis ni yëf yi jafe-jafe ngi ci, perte nañ. Yaa ngi ñoom ñoo perte parce que ñoo ne woon waa ji du bokk, topp waa ji ne du bokk, du bokk, du bokk.
Waaw. Ok.
Waa ji naam bokkut
Waaw. Waaye bokk na.
ci jëmm.
Waaw.
Yaa ngi dégg, waaye dañ ne Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko.
Projet bokk na.
Yaa ngi dégg, loolu jàll. Te loolu ñoom misé woon nañ ne du jàll. Yirim wax na ni Pastef ñi ngi commencé tas, ñii ñi ngi jaar fii, ñii ñi ngi jaar fii. Nañ xam ni Pastef loolu tasu ko. Yaa ngi dégg, ñii ñi ngi jaar fii, ñii jaar fii, loolu munul ne ci parti bii nga xam ne mooy Pastef. Kaa xam nga lu tax?
Waaw.
Boo nee ñii ñi ngi jaar yi, ñii jaar fii, xanaa da ngaa umpale nii li nga naan ñii ànd nañu ak Sonko, ñii ànd nañu ak Diomaye, da ngaa xamul ni lépp lenn li la. C'est que il faut nit ñi xam loolu.
Ah, moom loolu la toppee, loolu la tuddee tas.
Waaw, loolu tuddee tas. Xamuñ ni mbir mi lenn li la.
Ok.
Yaa ngi dégg, tey jii bu Diomaye génnoon di wax, parce que dinaa la xamal lan,
Du ñaar.
Dañ ne la waa kër Jomaay nee nañ demuñu ci dialogue bi.
Waaw.
Waaye dama nga ne waa kër Jomaay ñiy wax waa kër Jomaay ñoom ñooy wax ay waa kër Jomaay.
Waaw.
Defe nga ni war nañ dinañ wax ni demuñu ci dialogue bi sans pour autant que Ousmane Sonko ñu laaj ko ci xalaatam.
Réeroo wuñ kon.
Ban réero? Réero amu ci lenn li la.
Ok, xam naa.
Ousmane ne Jomaay mii la nit ñi topp Jomaay. Yaa ngi dégg?
Si.
Lépp luy xew c'est Ousmane Sonko moom mooy li nga xamante ni bi moom mooy mbir mi. Yaa ngi dégg? Léegi nag lii nga xamante ni bi tey moo am, gis nga sooy bu
Alaaji.
Dama doon dégg benn kilifa di wax ne de sëñ bi nee na topp leen xaw ma kii, maanaam bind sëñ bi bind na bàyyi fi. Maanaam Ousmane Sonko daf fee wax ba fi. Situation bu ñëw, boo amul réponse, boo jaaxlee ndax gëj nga koo dégg, dellul ci waxam nga ngoy ci loolu ba keroog ngay dégg kàddoom buy dindi loolu. Nga soog a wax ne ah comme que léegi doxalee ne ni naa doxal nii, comprendre nga?
Si.
Mais yow tey boo consulter lépp loo xamante ni bi Ousmane Sonko waxoon na ko, ah
Waaw.
ci situation bi ñu toll nii, lan ngay gis?
Ok.
Ousmane Sonko moo ñu njëkk a xamal nañu Macky Sall du ko ñuy dialogueel.
Waaw.
Ne Sénégalais yi dañu war a xam loolu.
Rapport de force.
Kii xamut dialogue.
Rapport de force.
Moo ñu ko wax.
Waaw.
Lan gisaguñ ko lu dindi loolu?
Déedéet.
Wax jooju mu waxoon.
Déedéet.
Ah donc da ngay ngoy ci loolu tey Ngay ngoy ci loolu teeku.
Déedéet. Ah, dañoo war a xaar ba gis ko mu dem.
Yaa ngi dégg? Waaye nag que ni Yirim ñëw na ne ma waxtaan am na. Je m'en fous ci Yirim mi ma ko wax. Man sama yoon.
Mais Yérim Mais Yérim dafa am information
Ban xibaar? Yow it am nga information. Voilà, Yirim ban xibaar la? Information yu wér laa yu wérut, man yu wérut laa koy féetale.
Journaliste Non, journaliste investigation la de.
Ban investigation? Fu lan la fi mës a def investigation?
Yérim.
Dadis la fi dem kii, dégg nga la Dadi wax. Dadis wax le plus grand escroc du siècle.
Escroc.
Ah ah quand même.
Loolu Dadis da ko mere woon rek. Dadis da ko mere woon.
Non, c'est que dama la bëgg a wax ne la ay Seex Yirim yii saay jaruñoo déglu. Comprendre nga situation bi fi mu toll nii.
Mais naanaan la nag Alaaji.
Ndaanaanu lan? Ndaanaan kay am na.
Ndaanaan ci ci journalisme, ci xibaar, dégg xibaar, wuti xibaar, am xabaar yu xóot, déggoo ne waxtaan wu xóot.
Ci manipulation
Ban xibaar bu xóot? Yirim bi muy kii, ban xibaar bu xóot la fi mës a
day manipuler rek.
Moytul ma ay Seex Yirim yii. Yaa ngi dégg? Li fi mu toll nii tey Ousmane Sonko waxtaan naak Macky Sall, du Macky Sall moom taxaw na weddi na ni waxtaan ah
Waaw.
Nee na amul, waaw.
Du wax na lool.
Waaw, ba ni téléphone amagul waxtaan am.
Ah mosoo Sonko fa mu nekk mënut a wax ak yow.
Déedéet.
Waaye ay ñooñam nee nañ la waxu waxtaanuñu. Ah du dëgg.
Waaw.
Ay mbiram seeni mbir ñi ngi dox. Ah coalition Jomaay gis nga leen ñi ngay def seeni yëf.
Waaw.
Bërki Dembo Njaay kii waxtaan. Bërki Dembo Njaay kii ñëwut Ngagne Demba Touré ñu ne ko taral jàpp dugal ci kaso bi.
Waaw.
Ah bu doon waxtaan yooyu am na, Macky Sall mënut a sax tudd turu Ousmane Sonko. Di ko ci malok Macky Sall moom ci jëmmi boppam, maanaam dialogue bi muy woote sax dialogue wut ak boppam moom.
Ah, ku muy dialogue?
Moom xam nga pour dialogue sa bopp nga wax ne jàmm kërëb kërëb, xanaa kañ buñ ma tuddalee son yi bu dinaa mën a sax tudd daan ne son yi bu ni, mais mënoo sax tudd son yi bu wala mënoo tudd sax Basiiru, mënoo tudd Sonko, mënoo tudd Basiiru.
Wallaay.
Waaw, mais est-ce que le fait que léegi ñuy tudd Sonko ci wetam te daawuñ ko tudd?
Ah, le fait que ñuy tudd Sonko ci wetam, d'accord, mais moom ci jëmmi boppam.
Waaw. Xam nga daawuñ tudd Sonko ci wetam. Waaw.
Mais na mën a prononcer tur bi.
Yàgg nañ ko laaj son yi bu man yàgg
Mais
Sonko amul problème pour
nañ
waaw, mais 12 ans yi mu fi toog, ab journaliste ñi mee wut a tudd turu Sonko ci wetam.
prononcer turu Macky Sall. Waaw. Waaw.
Léegi tey may na ab journaliste toog tudd Jomaay ak Sonko.
Waaw, loolu mooy ñoom wax nañ ko rek.
Est-ce que Loolu est-ce que du leneen?
Mais en tout cas daal li am solo mooy daal gis nga son jamono jiñ toll nii, Macky Sall moom sunu borom wan na ko ne ko doole du lii. Déedéet. Macky Sall sunu borom wan na ko beneen force boo xamante ni bii peut-être ñun gisuñu ko de, mais Macky Sall moom gis na force bi te force bi nappaaje na ko.
D'accord. Nappaaje na ko.
Moom yëg na ni moom kii mu jàkkaar lool moo ko ëpp doole.
Macha Allah.
Donte nag li ñuy gis ni nag partie visible de l'iceberg mooy li ñuy gis soldat yi yor kii lacrymogène pëm ñaan waaye gaa yi bari doole, loolu du doole. Li téye Macky Sall ba mu dem ba jeexal te nguuram te président Macky Sall nguuram gi yëpp opposition la de.
Man la nekk opposition.
Macky Sall bi mu faloo ba dëgg ni depuis kii quatre-vingt kii depuis 2019 bu nekk président Macky Sall opposition la ne.
Non, mooy président réew mi.
Pour naa opposition la ne.
Mais Alaaji, nan lay nekkee ci opposition te moom moo fi taxawoon ne dinaa réduire l'opposition à sa plus simple expression?
Nan la mën a nekkee opposition? Nan la mën a nekkee Léegi nu mën a nekkee ci opposition?
Alaaji, yow tamit
Opposition.
Waaw.
Barke Yàlla, opposition yow yor nguur goo xamante ni kii tey, ah, lii jafe-jafe askan yi mënoo cee taxaw, te yow yaa yor pouvoir yépp, topp benn waay. Dama déglu Pape Sané bu dee xaw ma benn waay, Pape Sané laa déglu benn vidéo quoi. Nee na waa ji dafay gars yi xam na daal dañuy nekk ci zone am di fa tux yàmba ak yooyu, mu woo police. Nee na mu leen di woo police di ko soofantal. Nee na mu ne waa ji ne ko da nga naan leen waa Ousmane Sonko yi fii la ñuy réunion. Nee na waa ji woote ne waa Ousmane Sonko fii, gars yi ne gars yi wàcc.
Baax na.